Sëriñ Basiru mooma noon dinaa xamal ñi fi newoon. Sëriñ bu baax bi fi newoon ba ñépp xam na kenn la. Yow Paate Jeng def ci bayit laa la digal wutal kayit. Te soo noppee nang ma ko yoon ngir fi rasan lu yomb la. Cheikh Ibra Faati lay xamal ñi ko xamul ñoom laay xamal. Ne sunu sëriñ moo to jabal tami gi daaru kenn la. Ma wax fi tuuti ay jikkoom yoo xam ne war na jëpp doom di nekk di ko roy ci moom, ndax mel ni moom lu jafe la. Moo bari diine, bari ngor, bari xam-xam te mën ta war. Ñi meeb dogal xam la ko war wuute wala kun yoon.
Maa ngi leen di fàttali ba léegi rek ne ñu ngi toog ak Serigne Khalil Mbacké, Serigne Moustapha Afsa moom Serigne Modou Awa Balla moom Maam Thierno, ñu waxtaanal ci ku tedd kooku. Maa ngi leen di fàttali mbokk yi nga xam ne yéen seetaan, su ngeen di bëgg am émission yu demee nii itam mën ngeen di abonné. Bu ngeen duggee ci site bi mën ngeen a abonné. Bu ngeen abonné, incha allahu émission bu ñu def da ngeen koy daal di jot ci seen email adresse. Kon maa ngi leen di fàttali loolu. Jërëjëf Serigne Khalil. Laaj bi nga xam ne tam bëgg nañ ko cee sof ginnaaw bi ñu waxee ni mu jàngee ak xam-xam bu sell bi nga xam ne am na ko ak tarbiye yi nga xam ne Serigne Touba mi ko doon jàngal moo ko tarbiye, seetlu gi seetlu ci ñi nga xam mag ñi mu tarbiye, ni ñu doyewaar ak ni ñu yaroo ak ni ñu amee taalibe ak ni ñu nekk ay royteef, loolu tam bëggoon nañoo xam moom méthode bi mu amoon ci tarbiye.
Dara du yóbbu aw fitam, dara du tax mu ras ba dem. Wiitaay du a ñegg mu maam Cerno jenn jëmm la. Aajo ju mat laa ko giseel, diisoog ñam war a giseel. Lum la digal def na ko teelum terey lum bay 40 kilomètre.
Waaw, jërëjëf. Loolu moom maanaam day mel ni watiira bi ma woon na léegi rek, façon bi nga xam ne moom la ko sëñ bi tërbiya, day mel ni moom it moom la tërbiya rek ñi topp ci ginnaawam. Ndax noonu sëñ Saalimu daan waxe, moo ko wax dongo yi noonu leen fi ñu ma jaarale rek fi laa leen jaarale. Nit nag bu fekkee jaarale na la fañ ko jaarale, naxu la. Moom ni ma tuddee léegi ci jikko yi nga xam ne moom la ko sëñ bi yare, day mel ni loolu mooy lim jëlaat defaat ko ci ñu topp ci ginnaaw. Dafa am loo xam ne ci colonisateur yi dama xamul mu doonate ci ñoom ñooñu daal, benn réunion bu ñu doon def Ndar, mu ne sëñ Touba Ahmadou Bamba daa mel ni façon bi mu jël daal, xam naa ne balaa bàyyi dafa mel ni dafa bëgg créer Ahmadou Bamba yu bare bare, ndax bu fekkee jël na kenn toqi ko ci ni nga xam ne moom la mel, kooku jëlaat keneen toq, kooku jëlaat keneen, bu yàggee Ahmadou Bamba yu bare la bëgg a créer ci réew mi. Loolu nag mooy jubluwaay bi. Ni ko sëñ bi yare tërbiyaa ko noonu la doon yare, muy jàngale ak yar ci façon bi ko sëñ bi doon defee. Ndax moom ak liggéeylu, waaw, liggéey di jaamu yàlla fu toll, boole ko liggéey ak di entraîné wu ci jikko yu baax yi nga xam ne maanaam moom laa tudd léegi nii. Nga xam ne jamono bu nekk daf leen di yar ci ñuy julli julli mbooloo te di ko defee ci njàpp, nga xam ne du nangu sax jàkk ji kenn dugg fi te jàppoo. Li nga xam ne sariya boo ko bëggee appliquer nam na nga ko bëggee, nam waree te tàggatu ca, da ngay tàmbalee fa mu gën a kawee rek. Bu ko defee boo wàccee itam muy gën a kii. Xam nga tiim fi mu ne, boo fekkee am nga gànt, may nañ la nga tiim. Waaye ki nga xam ne moom dafa jël kii ne moom donte am na ngànt itam, te ngànt la mën na ko bañ a lor, da koy def nu mu gën a mettee rek. Loolu itam ba tey baax na. Moo tax dawul nangu kenn dugg ci jàkka ji te jàppoo. Ni ñu nettalee sëñ Bass Anta Niang, mu ne sëñ Mor Anta Sylla dafa amoon ay góom yoo xam ne tax na mënul jàpp, muy tiim.
Bi ko maam Cerno gisee, laaj ko lu ko waral, mu xamal ko ne dafa am ay góom. Mu ne ko loolu seytaane moo ci bëgg a jaare pour di la tàmmaloo tiim. Kon li ci gën mooy kon léegi tàmbaliwaatal di jàpp te bàyyi tiim bi. Mu daal di bàyyi tiim ba di jàpp. Nga xam ne loolu lépp lim ci jublu rek mooy tërbiye leen ci niveau boo xam ne dañ koy tàmm ba mujj sa xel du demati ci def di def ruxas yi. Xasaay mi di entraîné wu ci di jël xasaay mi foo toll ba nga xam ne maanaam ruxas yi doo def foo toll rek daal di sa xel daal di ci nekk rek nga, ndax dëgg la ruxas yi xasaay mi niñ ko diglee ne la ruxas yi dikk itam nekk ci wet gi, waaye nag di entraîné wu ci téye xasaay mi danay tax doo topp ruxas yi, doo ko defati daal.
Maanaam jëf yu diis yi ak
Waaw, waaye waaw, moo tax moom mu leen di yar ci noonu, di leen yar ci dëggu ak ci am aw fit ak njàmbaare. Ni Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne inna Allaha yuhibbu shajaahata walaw ala qatli hayatin. Yàlla dafa bëgg ak njàmbaare, donte jaan dafa déparé fe ñëw gaaw dóor ko mu dee rek, wane njàmbaar ko, loolu lu neex Yàlla. Moo tax maanaam mu daan wax naan ñi nga xam ne ñoom la dëkkaloon ci ay sàmm te ñu daan am histoire ak dongo yi léeg-léeg, ku ci am histoire ka nga seqal sàmm ba gañe la, da lay mere. Ndax di bëgg nga jàmbaare. Kenn wax na ma sàmm ba def, waaye na ma def sàmm ba rek. Waaw, parce que mu day bëgg ku la tooñ nga jëflante ak moom. Waaw, won ko ak njàmbaar goo xam ne bu ëllëgee du ko defate te bañ a tooñ nag. Waaw, kullun sujaahu lahu tibaahu lahu irtifaahu waxtarifaay, nu ko sëñ bi waxee ci Mawaahibu, ni ñoom saxaaba yi kenn ku ne jàmbaar la woon, waaye njàmbaare nag koo xam ne dafa ànd ak topp Yàlla, maandu, jàpp sa njàmbaar, nga xam sa njàmbaare ku la tooñul du ko xam. Waaw, loolu bokk na ci li nga xam ne moom la leen daan yare. Moom dafa doon góor gu dëgër daal. Fu mu toll ñu ngi yor ay pistolet ci poche bi, lépp rek di wane ne maanaam moom pare na pour jàmmaarloo képp koo xam ne da ngaa ñëw indiw ay. Waaw, bu mos a toogee ñaari ngimmiñ ya dar ko ak yaari ndaamay ca poos ba wër ko, buy julli it fital ya dal di takk, muy sànni jàkk wa di dox ba xàgg. Waaw, loolu ndax loolu boo xoolee charia daf ko bëggoon. Maanaam Yonent bi sallallahu alayhi wasallam daan wax naan dee leen jàngal seen doom yi fet, ndax loolu li ko waraloon mooy entourage ba ak situation yi ñu doon dund. Xam nga bi lislaam doo ko taxaw, sécurité bi demeegul noonu. Yéefar yi ñu ngi ci wet gi toujours, ñi ngi am ay pexe yu ñuy def ak ñi ki moo tax toujours Yàlla na lu xusoo xisrahum. Mu moo tax Yonent bi daan wax naan man alima ramya suma tarakahu falaysa minna. Ku jàng fett sax ba man ko ba noppi négligé ba fàtte ko, kooku na jàpp ne bokkutul ci ñun. Moom dafa fonkoon loolu. Fii itam maam Cerno itam jamono bi mu nekkoon, nga xam ne dafa ñëw sanc lu mat 40 kilomètres yoo xam ne dafa def ay kii ci biir, te am ñoo xam ne ñoom la seqaloon àll bi, te loolu neexu leen. Jamono bu nekk ñuy def ay pexe di ko bëgg a agressé. Moo taxoon moom itam loolee obligé ko ci jamono bu nekk muy armé wu ak di bëgg ak njàmbaar ak di bañ ak doyadi ak yox yoxi, ndax loolu su ko defoon li mu bëgg a taxawal foofu du ko taxawal. Bu amoon genn doyadi rek loolu du kii. Moo tax mu leen daan yare ci noonu ak di leen yar nag ci maandu ak jub ak tegu siraatal mustaqim. Loolu moom dara gënu cee firndewoo noonu mu nekkee ak ñoom ñooñu di sàmm yooyu nga xam ne ñoom la seqaloon àll bi pendant ay 20 at, 30 at, 40 at, te mësuñu dégg koo xam ne lor na ko ci donga boo xam ne lor na ab sàmm wala jàppante na ak moom ba ay gaañ gaañu am ci wala dara. Kay moom da daan def li ñuy wax waaj rek ak bàyyi xel loolu, waaye nag Yàlla defal na ko tawfeex ba loola mësul am ci diggante taalibe yi ak ñooñu nga xam ne ñoom lañ seqaloon àll bi. Ndax mooy loolu, mooy li Yàlla wax rek: aleykum anfusakum laa yadurrukum man dalla In tasbiru wa tattaqu laa yadurkum kayduhum shay'an. Moo tax Yàlla dimbali ko ba bi ñoom bi ñuy jaaree fi mu leen jaarloo, mësuñu dégg lu mel noonu am ci diggante ñi ñu seqaloon àll ba. Su ko defee noonu la leen di yare, di leen toqi ci xam-xam bi ko Yàlla mayoon ak xikma yi, ba koo ci gis doo ko xàmmee ki yaroo ci keppaaru Sëñ Tuubaa. Sëñ bi daan jël ay mbooloo di ko yabal fa ñoo fa moom ngir mu di leen yar ni mu ko yare moom. Loolu nag dañuy dugal ci loolu nga tudd léegi muy seexal. Ndax seexal moom baat bi ni ñu koy déggee ak ni muy demee day wute lool. Ndax weesuwul nii nga xam ne noonu la ñu waxee ne ni la sëñ bi daan yare, nga yare ko taalib bi ba mu mel noonu, ba connecté ko ci boroomam. Su ko defee nag bu meloo melokaan woowu nga xam ne moom laa wax léegi, nit ñi dañ koy daal di dëgmal, bëgg ko, di ko jox seen alal, di ko jox seeni doom. Bu ko defee ñu ne seex na. Waaye fekk loola itam du doonul xaaya bi, parce que bari na ñoo xam ne sëñ bi noppi na ci ñoom te amuñu mbooloo mu topp seen ginnaaw. Kon loolu it jot na ñu di ko leeral, ñu di ko xam ci génération bi fi nekk, ñuy xam ne ceex tekkiwul ne mooy yor mbooloo moo xam ne dafa topp ci ginnaaw rek. Bari na ñoo xam ne ci naa la wax koo xam ne dafa am ku ñëwoon ci sëñ bi di ko wax naan ko sëñ nangam de boo ko fexewoon ba barke ba nekk ci kër sëñ nangam ak sëñ nangam nekk ca moom dana baax, ndax moom de wax dëgg Yàlla mën naa sonn ci njaboot gi lool. Sëñ bi ne ko tuub ko, daan ne ko loolee nga wax ne moo nekk ci kër diw sangam ak diw sangam de moom mii bu ko soxla woon loola du àgg ci ñoom ñooñee. Kon loolu moom mooy woon ne seex tekkiwul ne maanaam mooy am mbooloo mu topp ci ginnaaw, waaye na ko kilifa ga waxoon rek mooy seexlu lu bon rek. Mooy dem ba àgg ci seexlu lu bon. Waaw, loolu itam day mat di bàyyi xel. Su ko defee nag moom Yàlla def mbooloo mu bare bare defaroo nañ ci loxoom. Boo demee ci marché Sëñ Musaa Ka boobu, xam naa du neex a cité lépp, waaye tudd na ci ñu bare bare ñoo xam ne wax na ne moom moo leen Maam Cerno defar na leen ba ñu àgg ci àgguwaay ba. Day mel ni kon xam naa ci question boobu loolu mooy liñ ci am ci doon leeral. Ci am na benn laajaat boo xam ne.
La daleen danku ba ndayuur jàpp ma ko Cerno ko gor moo gor bar adi ak kular gor dër bu gor bu mokk la kartus gore ak dënni doom la jox daan ni defiyem yoo xam ne fu mu tol di boom te booba taawin na la. Korog la gor lu cabbu gel gor dunk jallu dullu ngel na gaañe wey leen ba lu bel ñuy gor ba teeji jat at ya ca des la toj koso ak lu mbi dawal te koso teewul mu daa di fi toju gaañu ko war ba koobel. Koobel la def Daaru Salaam waa jukka dëkk am salaam. Amidun Jóob na nga dëkkaam xam na sa baay sedd na la fekkoon na ceer na gor lu pet ak bam du lool ba lépp set.
Kon mbokk yi, ñu ngi ci catul émission bi. Defe naa ne waxtu wi moo ñu xaw a tënk, waaye dañuy ñëw rek ci question bu mujj bi, te mooy jikko yu baax yu rafet yi nga xam ne nii moom lañ jàngee ci góor Yàlla gu mag googu, ak ay jaar-jaaram ak digganteem ak Serigne Touba, ak ni mu ko tarbiya, ak fi mu jaar ak moom, ak ni mu ko doyloo woon. Yooyu yëpp ñun génération bii di dund, luñ mën a jànge ci loolu ak yan bénéfice lañ ci mën a amee, loolu tam soxla nañ koo xam.
Ma wax fi tuuti ay jikkoom yoo xam ne war na jëpp doom di nekk di ko roy ci moom, ndax mel ni moom lu jafe la. Moo bari diine, bari ngor, bari xam-xam te mën tawar ñi meeb dogal xam la ko war wuute wala kun yonni la.
Yooyu ñu doon lim ñi nga xam ne sëñ bi def na ko ci moom, te def ga teel a am ci moom ba mu teel a nekk kilifa, maanaam teel a nekk kilifa daal. Loola moom bind bu ci am solo la ci génération yi nga xam ne ñoom lañ nekk, nga xam ne da ngay gis koo xam ne day dem ba am 50 at du taxawal dara, doon gone rek.
Moom boo xoolee bi ko sëñ bi dénk njaboot gi dem ci géej gi, booba at yi bëriwul. Booba daanaka 1862 la gane àdduna. Sëñ bi jógee fi 1895, 62, 95. Loolu booba ndaw la, waaye ndaw lu toll foofu gàddu responsabilité yu toll noonu daa mel ni bëriwul loo ko gisat léegi. Kon ndaw ñi liñ mën a jàng ci moom mooy teel a xam nag ni kilifa nga, teel a doon kilifa. Te kilifa nag la koy maye mooy lay la ñuy la critères yi nga xam ne moom la ñu soxla ci kilifa teel a ne ci yow. Loola it nga la ci dimbalee mooy bañ koy def ci yow nga nangu ko. Innahu la zu ilmin limaa allamnaahu. Ndax yooyu sëñ bi ko yare yëpp, bu nanguwuloon nekk ak sëñ bi, nanguwuloon a taataan yooyu sëñ bi def ci moom, loolu du ne ci moom. Kon kilifa gi nga xam ne ndaw li nga xam ne am na kilifa gu mat kilifa, muy def ca moom loola la mu war a def ca moom, la muy war a def kon mooy bàyyee ko boppam moom ba loola ne ca moom, bu ko defee mu mën koo àggale fa mu ko mën a àggale. Kon daal teel a doon kilifa bokk na ci li nga xam ne mënees na ko roye ci moom. Teel a am xam-xam bu bari bokk na ci li nga xam ne mënees na ko roye ci moom, ndax xasida gi ma lay jàngal léegi yëpp ñu ngi koy def boo bari na ñoo xam ne wees nañu at yim ci te xamuñu loolu. Liggéey itam des na ko roye ci moom, muy teel a man sa bopp, maanaam di dunde saw ñaq ak bañ a wéeru ci kenn. Ndax ku ne xam na ne bi muy sanc Daarul Muxti, di sanc 40 kilomètres yooyu, bu xëyoon di tëdd rek amoon na ci ay mbooloo loo xam ne at yi ñu koy jox mën na ko satisfaire ci léppam, waaye teewul day liggéey. Amoon na barke boo xam ne mënoon na xëy bañ a liggéeyati. Ndax bu mosaana ubbi rek day mel ni kër gi lépp marché lay doon, day mel ni marché ko mag ñi daan wax, ñi yor ginaar yi taxaw fii, ñi yor xar yi taxaw fii, ñi yor comme marché. Fu mu toog itam kees gu mu dugg nii itam, xam nga daan déplacé ko léeg bu nekkee ci kees gi ba mu yàgg kër gi dafa rëyoon, mu jékki-jékki demaat ci geneen keesaat sanc fa, nga xam day mel day sanc ta. Buy jógee fii lim fi bàyyi, lim fi daan yor laal yi kii du fi laal dara, lu ci yëpp da ko fi bàyyi. Fa mu demaat bu fa toogee, bu fa yendoo ñaari fan mu feesaat dellu. Barke bi àggoon na foofu ci yiñ koy indil, waaye loolu lépp teewul mu ngi xotti ay tool di bay, di def ay sàq yoo xam ne kenn xamul nu mu toll, waaw, di dimbali nit ñi. Kon liggéey des koy royee ci moom. La ngay am fexe ba mu ëpp la, nga xam ne yaa junni junni mën ngeen ko bokk te nga nangu ko bokk ak ñoom nag. Waaw, loolu itam des koy royee ci moom. Ku ne dimbali na la ci ay kii, ba ci sax tubaab yi nga xam ne ñooy yilifoon réew mi, waroon na dimbali nit ñi. Léegi dañ daan am ay problème ñëw mu di leen lebal xaalis, lebal leen xaalis bari boo xam ne ñi ngi naan fay nañ, ñi naan fay ñu ko, di may ay sàq. Sàq boobu jamono boobu boo ko doon xoolee ay tonnes yu bari lay doon. Crise bi kii nga xam ne day mel ni fu crise bi amee nga xam ne day mel ni day génne lépp séddale ko. Loolee itam des koy roy ci moom. Loo liggéeyee ba noppi, li nga liggéey nga bokkaat ko ñu dimbali leen ci, te Yàlla rek tax. Bokk na ci li ñuy roy ci moom. Bokk na ci itam maanaam ab état yi nga bañ a am complexe ci état bi ak nit yi nguur yi. Loolu itam diggante yonente yi ko sëñ bi daan yónni ci digganteem ak tubaab bi da ca daan feeñ lool. Ci léeg-léeg ñoom boo ñëwee ni nga ñëwee rek ñu daal di lay bëgg a tàmbalee xeeb wala ñu bëgg laa woon loo xam ne su ko defee nga daal lettre boobu ko sëñ bi waxoon ne ko boo demee nga teg ko ci loxo borom Ndar ak nam àgg ba mu àggee nam comporté woo rek, détail yaag yëpp jël guddal, waaye wane na ne mu ko dëgër la koo xam ne daawul am complexe ci nit àdduna yi. Ndax nag bu lépp jàllee, kii kilifa ak diine moom bu xamee boppam warul doyadi ci kanam koo xam ne maanaam balaa yàgg ñu ne ancien nangam la, ancien marabout moom doo ko dégg fenn, wala ancien imam wala nangam, waaye ancien ministre, ancien président, ancien nangam. Kon yow mi nga xam ne doo doon ancien mukk nag, Waru nekk nag di yox yoxi ci kanam koo xam ne li mu yor nii balaa ëllëg mu ñàkk ko. Wala tahinu wala tahzanu wa antumul a'lawna wallahu ma'akum. Loolu la ko Yàlla mayoon moom, nga xam ne ñu ngi nettali mel ni ndaje moo xam ne fii Tuubaa lañ ko doon defee. Kilifa yëpp, kilifa bi ma ko doon wax ne moom mel na moom moo ci sol mbaxana. Waaw, nga xam ne mbaxana bi mu ñëwee dafa kii mbaxana mi summiwu ko. Lépp pour wax la rek, maanaam moom ni mu amee woon ak siqa bi nafsihi. Loolu itam daa doon loo xam ne ndaw li jub, ndawul diine li war na koy jànge ci moom, di ko royee ci moom. Xam sa bopp daal, xam li la Yàlla may. Amana rasul bima unzila ilayhi min rabbi. Waaw, yooyu daal ay leçon la yoo xam ne ak fonk njaboot nag, ak taxawu leen, teg leen ci siraatal mustaqim. Ndax 41 kilomètres yooyu, 40 kilomètres yooyu nga xam ne moom la kor, dëkkiwu ko lépp. Fu ci ne bu ko sancee, benn day jël doomam sancal ko fa, wala taalibeem boo xam ne yar na ko ba lam bëggoon nekk ca moom, mu sancal ko fa. Yooyu rek ngay dégg, sëñ Baaba Ngom, sëñ nangam, sëñ nangam ci kóor yi nangam, dëkk yooyu yëpp ñooñu la ko sancal. Loolu di loo xam ne itam kilifa ku nekk war na koy roy ci moom, ci fexe ba say njaboot ak ñi nga yar nga préparer leen préparation boo xam ne wala leen wane ginnaaw ñu mën laa wuutu ca la nga xam ne moom nga nekkoon, nga xam ne day mel ne yaa ngi nekk ba léegi. Waaw, yooyu ay leçon la yoo xam ne mënees na ko jànge ci moom daal.
Ku ma sa ñëw ak foo jege mu daal lay nungoo jege, daal lay wutal tool bu jege naa la dëkkal fii bay la. Noo mën a melit du la ñaaj, te loo mën a amit du la laaj, te ku ko tooñ mu daaj la xamal la Yàlla sàmm la.
Jërëjëf Sëriñ Khalil ci leeral yu am solo yooyu nga leeral ci góor Yàlla gu tedd googu. Kon maa ngi leen di fàttali rek ba léegi ne ñi ngi àndoon ak Sëriñ Khalil Mbacké, fekkoon ko fii ci këram gi nga xam ne da ko sanc ngir jàng ak jàngale ak yar, ngir doon ñu waxtaanal ci maamam, ci kilifa gu tedd googu di maam Thierno Birahim. Kon mbokk yi, lii nag moo nekkoon émission bi nga xam ne nii moom lañ leen jagleeloon, muy Great Figures, muy émission bi nga xam ne nii ndaw ñi lañ ko defal ngir ñu mën cee roy mag ñi. Gis ngeen itte ju kawe jooju nga xam ne nii maam Thierno amoon na ko, mi ngi ko amee ci ay at yu néew. Kon waajur yi war nañu xiirtal seen njaboot ci ñu am lépp li ñu war a am ci at yu néew, ndax doyloo googu ko Sëriñ Touba doyloo woon ak li mu sancoon ci ay dëkk, xam ne 40 kilomètres yoo xam ne sanc na ko, xam-xam bu bari bi ak yépp ci ndaw la ko amee. Te kon yaakaar naa ne lu am solo la. Kon mbokk yi, lii mooy seen émission Great Figures. Ñu ngi leen di dig daje beneen yoon, incha allahu taala. Wa axiru daawaana alhamdulillahi rabbil alamina, wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Jaaraama Seexinal Karim, yaa jara sant jërëyim. Li tar nga ute nga karim, yow kulaam sax ñàkku la. Yawmal xamis lañu ne mes ci sëhri sa baan na mes ci basasin lañ mu jëji sunu waaju baax ja ci Yàlla. Taxawlu naa Seexinal Basiir nang nu defal kulla nasiir. Duniyaa ki laaxira buur Mbakke sa baax gi jombu la. Subhaana rabbika rabbil izzati amma yasifuuna wa salaamun alal mursaliina walhamdulillahi rabbil aalamiina.